Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Wa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene del siwaat door bind yi ñu doon def mu nekk benn silsila, ñu jëmale ko ci lenn ci attey fiq tax ñu tuddee ko xam say farata, te la ci jiitu di waajtaayu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yi bi ci gën a màgg di julli. Bu ko defee waajtaayu mooy lu jëm ci wàllu laab. Laab itam dafa am ndox mu ko man, waxoon nañ la ko ci xeeti ndox yi nga xam ne mënees na caa jàppe, mënees caa sange, mënees caa deñal sobe. Ba àggoon ci jàpp itam wax la farata yi. Bi ñu yegsee ci farata yi itam wax nañ ni mu tënkoo rek ci aaya bi nga xam ne sunu boroom indi na ko di ci jàngale njàpp, mooy yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum, ba aaya ba jeex ci suuratul maida. Nga xam ne am na ci yoo xam dañ ko cee déggaale, te mooy ragg yi nga xam danga koy ragg say cër, te mooy cër boo raxas boo fa sottee ndox ma jaare la fa sab loxo. Naka noonu itam al fawru, te ñenn ñi di ko tuddee al muwaalaat, te mooy nga méngale ko lépp, nga toftale ko, defandoo ko aw yoon. Bu dee fawru googu nag muy toftale njàpp ma, dañ ci sartal ki nga xam ne moo koy def na fekk mu man ko, maanaam mu am kàttanu man koo def te fàttewu ko itam. Waaye masalan koo xam ne xelam dafa naax, nga xam ne mu xafal la, dafay faral di sàggan lu bari, mën naa jàpp ba ci digg ma fàtte ne mi ngi ci am jàpp, nekk ci leneen, mën nay waxtaan wala mu nekk ci leneen ba yàgg rek xelam dal cee dem. Boobaa teewul day yeggale rek, boobaa teewul day yeggale rek ak lu mu yàgg-yàgg. Naka noonu na fekk itam mu mën ko. Kon ki nga xam dafa tële, te ki ko tële itam dañ ciy dugal ki nga xam ni dem na ci wutukaayu ndox ba wut loo xam ni jàpp na du doy na ko sëkk ci am njàpp. Far Yàlla dogal bi mu commencé jàpp ba ci digg ba rek ndox ma yépp dal di tuuru, mu war a wutiwaat am ndox, te xëy na ndox mën naa bañ a jàppandi, mën naa jafe, wala ba fa mu koy wutee mën naa sori. Kooku itam dañuy wax ne doonte mat na waxtu wala genn wàllu waxtu, ñuy wax ne doonte mat na sax genn wàllu bis, teewul saa bu amaatee ndox fekkoon na mu sëlmu xar kanamam ca ba ndox ma di tuuru, bu ñëwaatee bu fekkoon sëlmu na lu mat ñetti yoon, boobaa day commencé rek raxas ay loxoom ba ci conc dal di yeggale moom itam. Kon toftale njàpp ma te mooy lépp nga defandoo ko bi dufaatin waaxida, day fekk nit ki bañ koo fàtte, mooy na ko fàttaliku. Ñaareel ba itam mooy na fekk mu am kàttanug mën koo def. Loolu ay sew-sew la yu ci aju. Dañoo bëgg itam nag ci li ñuy leeral xam ni lépp ci ngirum al imam Malik rahimahullahu ci la aju. Ñaareel bi itam mooy dañ koy def mu nekk mustawa bu digg doomu boo xam ne ki nga xam ne day doog a tàmbali, xamul lu jëm ci wàllu attey sariya, rawatina lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla gi, ju wàcc niveau bi ba nga xam ne ki jàngut daf cee mën a jariñu, man cee xame loo xam ne xamu ko woon. Waaye teewul léeg-léeg itam ni ñu xamee masalay fiq, léeg-léeg da ci am ay diggante yoo xam ne day bari ay sew-sew, ki nga xam ne jàngoon na itam teewul bu fekkee fët na dana ci mën a nafar, ndax amaana mu dégg ci ay sew-sew yoo xam ne xëy na moom ci boppam sax ba muy jàng bàyyiwu ko ci woon xel, wala boog yenn téere yi xëy na jotuñu ñëw ci yenn détails yi, rawatina bu fekkee yenn téere yu ndaw yi la. Kon bu ko defee ginnaaw wax nañ la farata yi ba noppi nag, léegi ñu ñëw ci sunna yi. Sunna yi juróom-ñett la. Ñenn ñi wala boog ñenn ñi dañ koo def juróom-ñaar, tolloole ko li mu farata ya. Te ba ci njëkk ci sunna yi mooy raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari tëkku jara yi. Dafa am luñ daa tuddee ay jara loo xam dañ koy takk ci loxo. Fañ koy takk ci loxo mooy fa ñuy takkalam di fa takk montur, loolu la ñuy tuddee alkoo. Ñu bëgg saa booy tàmbali njàpp nag nga raxas say loxo ba foofu, bu ko defee moom itam nga def ko ñetti yoon. Raxas gi nag da ngay dégg ñenn ñi di wax ne dañ koy def taabudan. Am na ci loo xam ne buñ la ko santee te xamoo sabab sa, danga koy def ngir jaamu Yàlla, ngir jaamoo ko Yàlla, ngir sant gañ la ko sant. Ndax fi mu nekk nii boo tàmbali woonum njàpp dem ba ci digg ma jàppi ma yàqu itam, Du caagi ne danga naa sama ñaari loxo setoon na comme raxasoon naa ko jërul baamuwaat, waaye teewut booy tàmbaliwaat loxo ya danga koy raxas ba mu set wecc. Danga koy raxas ñetti yoon yañ la ko sant. Wala mel ni nga doon jàpp, nit ki léeg-léeg day jàpp ba noppi dal ci toftale am jàpp. Bu fekkoon daa sangu bay doo ko noppi rek moom loxo ya set na, waaye nag la loxo yi di set set teewut buy tàmbali njàpp ma dañ naa ko teewut na nga ko raxas. Loolu lañ tuddee taxabut. Kon waa tax ñenn ñi raxas loxo yi dañ koy tuddee taxabut. Kon li ci jiitu mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ci sa ñaari tëkku jara, def ko lu mat ñetti yoon. Loolu mooy sunna bi ci jiitu. Bi ci topp mooy gallaxndiku. Te gallaxndiku bañ ko waxee mooy nga seex ndox mi ba mu dugg sa gémmiñ nga yëngal ko, ñu tuddee al xada-xada, maanaam nga yëngal ko ci sa biir gémmiñ dal ko yàbbiwaat. Waaye taamu nañ lool nag bala ngaa gallaxndiku nga jëfandikoo socc. Socc yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool te daana ko digle. Dem ne ba àgg ci naa sax bu dul woon nag damay ragal ab coono ci yéen ñu faratal ko ci yéen, boobaa naa ko faratal. Lawlaa an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli wudu. Bu dul woon nag loolu naa leen digal kon ngeen di socc ci njàpp mu nekk. Bu ko defee nga socc ba taq-taq yi nekk sa gémmiñ dañ, nga xam ne bu fekkee àgg nga ci galaxndiku ci jàpp moom, boo dugalee ndox ma boo yëngalee rek yëpp day ànd ak moom dal di génn. Ñetteel bi mooy saraxndiku, te mooy nga xëcc ndox mi ba mu dugg sa biiri bakkan. Dañoo taamu nag bu fekkee waa tegal noonu. Dañoo taamu nag bu fekkee nga nekkee ci koor moom nga def ko ndànk, ndox mi nga bañ koo xëcc bu baax, ndax boo ko xëccee ba mu dugg ci bakkan bu baax booba mën naa jàll, te kon mën naa yàqu koor ga wala boog mu ayibal ko. Maanaam mu baalaxa ci saraxndiku dañ koo sib ci koor. Waaye bu fekkee nekkoo ci koor ak dara nag moom dañoo bëgg nga xëcc ndox mi ak sag naw bu baax ba mu dugg ci biir bakkan yi. Bu ko defee nga fiiruwaat ko mu génn. Fiiru gi mooy ni ngay sànni ndox mi ci sag naw mu dal di génnaat ci biti. Moom mooy ñeenteelu sunna bi. Raxas loxo ba ci tëkku jare ya, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru ak delloo si masa bopp. Boo jëlee sa ñaari loxo boo ko tooyalee ba noppi teg ko sa jë dal di bomb ba mu dem ba ca ndonga, danga koy delloo siwaat, da ngay delloo siwaat sa ñaari loxo. Dem nga ne woon nañ la mooy farata, waaye delloo si googu nga koy delloo si ba fi nga tàmbalee woon, kooku ci sunna yi lañ koy limaale. Ba ca topp muy juróom benneel bi mooy masa say nopp. Lépp lu ñuy masa benn yoon lañ koy def. Bu dee bopp da ngay masa dem muy benn yoon, nga del siwaat muy benn yoon moom itam. Noppi itam naka noonu moom it danga koy masa, te mooy nga tooyal sa ñaari loxo ba noppi dal di teg ci noppi yi ñaari baaraami dëy yi. Boo ko defee moom mooy masa li nga xam ne moo bitiwu, moo féete biti ci noppi yi. Ñaari baaraami sànnikaay yi dañoo bëgg nga dugal ko ci biir bën bën yi, nga xam ni kon bu ne masa nopp biir gi ak biti gi yëpp danga koy raxas. Juróom-ñaareel ba mooy yeesal gi, li ñuy tuddee tajdiidul yadayni. Loolu mooy lan? Am na ñoo xam dañuy masa bopp jaarewaale fa dal di masa seeni nopp saa ñuy dellu seeni loxo tooyal ko. Waaye dellu si ngay delloo sa ñaari loxo boo masa sa nopp sa bopp ba pare tooyal ko ba mu tooy ak ndax nga doog a masa nopp ya, kooku la ñuy tuddee tajdiid. Moom itam ci sunna yi la bokk, mooy juróom benneel bi. Mooy juróom ñaareel bi. Kon juróom ñetteel bi nag mooy toftale farata ya, la ca ay farata nga toftale ko, te mooy lu mel ni ki sëlmu, raxas sa loxo ba ci conc, masa bopp. Boo xoolee ay farata yu toftaloo la, wala njàpp mi nam toftaloo nga toftale ko noonu, te raxas loxo ba ci tëkk ko jëree nga lax ndi ko sarax ndi ko fiiru, yooyu boo xoolee moom it ay sunna la yoo xam ni moom it dañ koy toftale. Kon toftale al furuud ma al furuud, waaye toftale sunna yi itam ma sunan, loolu ci farata yi ci sunna yi lañ ko boole. Kon loolu mooy juróom-ñett yi nga xam ne lim nañ ko ci sunnay njàpp, ci li nga xam ne moo gën a siiw ci ngirum al imam Malik rahimahullahu taala. Kii jàpp nag war naa farlu bu baax ci cër yi nga xam ne ay cër yi farata la, ba fexe ba yépp tooy te mu bañ a bàyyi dara, rawatina léeg-léeg yenn barab yi nga xam ni dafay xaw a xóot, ma koy toppatoo ba ndox ma yegg ci biir. Ndax lum ci bàyyi lu ma ndaw ndaw, doonte am ndéneer la boo xam dafa jàpp ba noppi gis ne lii kat dafa wow, nga xam ne tooy tooy ba ëggu fa, bu fekkee barabu farata la boobaa day mel day yor atteb ko bàyyi farata, day yor atteb ko bàyyi farata. Loo tax mboolem barab yi nga xam léeg-léeg day xaw a jafe ndox yegg ci yëpp, dañuy bëgg ma koy toppatoo ak di ko bàyyi xel. Ba ci tëstan nga xam ne am na ñoo xam seen tëstan day xaw a dëgër te léeg-léeg day xar, nga xam duñ ko toppatoo di ko bomb bu baax ma ndox ma mën caa yegg, mën a daj barab ba.
Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ci tëkkoo, moo waral xadis boobu di wax waylun lil aqaabi minan naar, tuskare wala mbugal ñeel na tëstan ya ci sawara, te mooy tëstan yi nga xam ne seen borom du ko toppatoo ngir ndox ma mën koo daj bu baax a baax, te ci barab yi farata yi la bokk. Te boroom xam-xami usul yi dañuy faral di wax ne maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Xam na ni njàpp waajib la, ndax bala ngaa mën a julli il faut nga jàpp, te jàpp itam li fi cër yi nga xam ne mooy cëri njàpp yi matut rek, boobaa dafay mel ni ki njàpp ma itam matut. Kon loo tax ñu war a toppatoo ngir lépp mat. Boo ko defee koo xam ne bàyyi na barabu farata, ba ne barabu farata nag mooy loo xam ni raxas ga farata la, lu mel ni ki sëlmu wala raxas loxo ba ci conc wala lu mel ni ki ay tànk wala yu ni demee. Waxuma la sax mu bàyyi cër ba yëpp, waaye bu fekkee sax daf caa bàyyi dara, lu mel ni mu raxasoon tànk ba noppi am ci diggante boo xam ni loolu la ñuy tuddee am ndéneer, maanaam lumaa as diggante soo xam ne tooyu ci nga xam ne dafa wow, wala ñu gis ko ci lu mel ni ki xar kanamam wala boog loxo ba ci conc, ndéneer lu mel noonu mu bàyyi ko ak mu bàyyi farata yëpp moo yam. Loolu bu fekkee daf ko fàtte nag, daf ko fàtte jëllu ko, boobaa ay teqantal daf cee am. Mooy bu fekkee ba njàpp ma noppee rek la ko dal di gis, bu fekkee ba njàpp ma noppee rek la ko gis, nga xam ni taxul mu yàgg, xëy na ay cëram day doog a fend wala sax fendeegut, boobaa day dem defi cër boobee ba noppi boole koog la nga xam ne moo ca topp ba njàpp ma jeex. Day def cër ba defaale lu topp ci ginnaawam ba njàpp ma jeex. Bu fekkee bi mu koy fàttali ko nag yàgg na, ab diir am na ci ginnaaw ba mu jàppeek léegi, kon boobaa day dem def cër ba rek ba nga xam ne bàyyi na ko, wala bu fekkee am déenal da koy raxas rek, waaye raxas ga da cee ànd ak yéeney fas yéene mottali njàpp ma. Bu ko defee rek boobaa day daal di baax. Waaye bu fekkoon jotoon naa julli, boobaa day dem baa mu julli ga, ndax moom mu bàyyi woon farata ñoo yem, te ko bàyyi farata ci am njàpp boobaa njàpp ma day yàqu. Waaw, kon fekk na mu julli ba pare, boobaa day dem mu baamuwaat julli ga ak donte waxtu wa jeex na itam. Waaye wuute na ak sunna nag, bu fekkee dafa bàyyi barabu sunna lu mel ni gàllaxndiku wala saraxndiku wala fiiru wala lu mel ni que mu masaawoon boppam dal di dem rek ba fàtte koo delloosi wala yu mel noonu, kon boobaa dañuy bëgg mu dem mottali ko, maanaam mu def cëri sunna ba mu bàyyi. Waaye nag la mu julli woon moom du jar mu koy baamuwaat. Waaye njàpp ma julli woon na ca timis ci misaal bëgg caa julligee, kon day dem defare ko ngir njàpp moom mën caa julligee, waaye nag la mu jotoon julli boobaa du yàqu, du jar mu koy baamuwaat. Kon xëy na mën nañoo tegandi foofu sunu baaraam. Loolu mooy lu aju ci wàllu sunna yi ak yenn détails yi ci aju. Bu ko defee bu ñëwaatee nag dana ñëw ci wàllu ngëneel yi, bu ko defee gën cee yaatal moom itam lu jëm ci wàllu socc ak la ca nekk ci ay ngëneel ak yooyu incha allahu taala. Kon ñu teg foofu sunu baaraam ba dellusiwaat. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.